Di dérégler ak ñooñu di def yi fi dof, ñun ñoo leen di mettre à leur place, teg leen seen ànd. Waaye justice aussi dafa war a sévir. Xam nga, dama lancé alerte, grand Abdoulaye. Dama ne, xam nga fu ñu jëm mooy lan? Dem ba Pastef di fajal boppam.
Yàlla buñ fàgg.
Xam nga lu tax? Bu justice jëlu ay responsabilités am, Pastef dana fajal boppam. Parce que dañu gis nit yoo xamante ne man mën naa bañ a yem ak jëwriñ Yacine tempérament ak oustaz Mbacke Sylla keneen. Am na koo xamante ne dof bu ñu dof por la goma ko ba mu ne kàdd kàddaaral. Kooku boo saaga Ousmane Sonko amul sago boobu. Bu justice deful yoonam, bu xëyee ba dajee ci mbedd mi, mën na laa yem brique wala dara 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 xew ci. Donc nag dafa am loo xamante ne ñun mooy suñu sécurité.
C'est important.
Mooy jëmal réew mi. Moo aussi respecté suñuy kilifa. Ba kenn du aussi mën warul jël lu ñàkk teggin di ko teg ci deru Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye. Loolu moom waruñ koo may kenn ci réew mi.
Merci beaucoup. Abdoulaye Mbow.
Bon, déjà, il faut rappeler que en février 2023 dafa am benn structure bu ñuy wax Forbidden Stories, boo xam ne ay journalistes ci àdduna bi, di journaliste d'investigation, dañ ci liggéeyoon, waxoon ni nguur gi fi nekkoon dafa lëkkaloo woon ak benn société israélienne boo xam ne dañu doon créer ay faux comptes yu bari, des centaines, des milliers de faux comptes yoo xam ne dañu doon saaga ay kilifa diine, kilifa aada ak yu demee noonu. En son temps, ministre porte-parole du gouvernement bi gënoon na ci weddi, mais je pense que fa la yem. Mais li journalistes yi liggéeyoon, defe naa ni loolu kenn du ko dingi. Pour wane nii rek que ni mbirum saaga, encore une fois, yaa Moussa, wax naa la ko fi nii ne la su ma dugg si woon Sénégal 7, fekk nga invité koo xam ne dañ ko xamee ni saagakat la ci réseaux sociaux, mu toog fii. Am naay fullay wan la ginnaaw, ñibbi sama kër, dem toog.
Yàlla bu ma ko def sax.
Voilà, parce que du ma bokk ak saagakat ak fépp foo ak foo mënti far nag, ak koo mënti faral laa wax, ak koo mënti faral. Man du ma la déglu parce que jàpp naa ne amul loo may andil. Wax nag, jàpp naa ne bu tegge ne woo ñi lay déglu, defe naa ni di ngeen booloo amandoo njariñ. Ka lay déglu dina si am njariñ, waaye itam dina la tontu tontu goo xam ne yow sa bopp di nga si jëlee njariñ. Et je pense que man ki ngay tudd, man très sincèrement xaw ma ñing bi ma ko xamee, bi ma ko découvrir yàggul. Dégg naa ni si parti Pastef la nekkoon, xaw ma. Waaw.
Activiste la.
Waaw, activiste la kon.
Su bokk Pastef.
Waaw, nekkoon na si cabinet bi, cabinet PM, je sais pas, xaw ma lay dégg wala.
Non.
Boo bokkul. Voilà, tu vois, je ne les connais même pas.
Activiste la.
Voilà.
Activiste la.
Ardo Gningue moom, il est réputé activiste comme l'a si bien
APR la bokk.
Waaw.
Doon campagne aussi pour Amadou Ba.
Waaw, kon boog loolu laa gis nga, pour te dire que xam man xaw ma leen sax, pour te dire. Voilà, Yàlla xam na ko. Parce que pour man amuñu solo askan wi.
Dëgg la.
Saagakat mënut a amal solo askan wi. Gis nga yaa Moussa. Gis nga ki amal solo askan wi mooy ki leen di waxal seen ñi jafe-jafe. Aujourd'hui, ki amal solo askan wi mooy kiy wax pour trouver ay solution ci ay problème mu askan wi. Ñàng bi, naka la ñuy defee oustaz ba mu gën a ñoŋ, xale yi war a mën a gën a gis seen bopp ci njàng bi, naka la ñuy fexee mën a anticiper ci lépp li nga xam ne moo di mouvement social, ah, ci wàllu grève, ci wàllu leneen ak leneen. Man jàpp naa ni sujet yooyu ñu ëpp solo que véritablement ay nit yoo xam ne dañu nekk ci réseaux sociaux yi. Fu mu gën a ñaawee, defe naa ñu ubbee ko fa. Et je pense que sur ce point là il faudra que les autorités aussi prennent véritablement des mesures idoines pour mën a maanaam fexe ba nga xam ne daañu rétablir li nga xam moo di l'ordre à tout point de vue, ak quelle que soit par ailleurs la personne, même bu doon da nga bokk sax ci biir parti au pouvoir jamono ji.
Waaw, parce que ñu ci bëri ñoom seen lay mooy que ni nee nañ ci parti pouvoir bi tamit am na ay saagakat.
Non, saagakat fépp la ñu am.
Justice dafa war a tëddee Pourquoi nous et pourquoi pas ceux qui sont avec le pouvoir?
li ma yàgg wax, saagakat. Saagakat fépp foo dem, kuréel boo dem am na saaga, ay saagakat am. Man ñoom ñëpp laa boole, mettre leen dans les mêmes paniers masse. Je les mets tous.
C'est à condamner.
Je les mets tous dans le même
Et tamit c'est pas parce que kële tamit bokk na fële di saaga, mais est-ce que yow boo dee borom xel war nga saaga?
Non, Koo munti doon.
Vraiment.
Koo munti doon, je les mets tous dans le même panier. Am na yenn kàddu yoo xam ne defe naa ni xamadi weesuwul nga koy yëkkati sax quoi. Te jàpp naa ni ku jox cër boppam, respecté boppam, respecté ba ngay génn sa kër, ñan ñan nga fa bàyyi, ñan ak ñan nga fa bàyyi. Gis nga ñun taskatu xibaar, Abbas, lu ñu la jàngal su lu ndaw Loo xam ne c'est le plus élémentaire, oustaz. Na ne la booy bind, boo doon bind tey jii article, man mii nga xam ne si presse yi laa gën a màcc. Su ma doon bind article.
Presse écrite.
Si oustaz bi. La ñaaw lu may bind si moom, naa ko rocci turam, naa ko rocci rek taf sama turu kilifa. Muy sama waajur bu góor wala jigéen wala keneen. Soo liiree ba def naa ni di nga xoolaat sa bopp ne doo ko génn. Et je pense qu'aujourd'hui plus que jamais, lii yoon na yoon di def liggéeyam ba mu mat sëkk, sans véritablement sourciller, et que les Sénégalais se concentrent sur l'essentiel, autour de l'essentiel, pour que ñu jëmandoo kanam. Aujourd'hui, yaa Moussa, sama problème xam nga mooy lan? Maak oustaz, nan la ñuy weccoo xalaat ba man may mën di am xalaat goo xam ne sama poste dina am dara, ba ma siy mën a sédd Maas ak Abbas, ba Abbas tam tabax loo xam ne dina sa mën a sédd keneen ak keneen. C'est comme ça. Aujourd'hui, ce dont on a besoin, c'est d'arriver à ce qu'on appelle en économie la politique du ruissellement. Xam politique du ruissellement.
Mais Li nga wax grand, dogguma la.
taw.
Da nga ko wax léegi rek, sama xel dem ci Warren Buffett quoi.
Voilà.
Le multimilliardaire te dit, nee na nelaw warul ki nga xamante ni bu ko waree ne mi ngi nelaw. Koomam yokkuwul. Bu mu dem tëdd dina la.
Voilà.
Na jug te dem.
Voilà, mi ngi noonu. Voilà, mi ngi noonu. Donc de ce point de vue là, man jàpp naa ni loolu moo si am solo tey jii nii buy taw. Taw buy taw. Nit lu mu la si taw bi, c'est-à-dire que mënul tax tepp tepp dal sa kaw. Loolu nag mooy ruissellement. Kon boog ñun si loolu la ñu war a xëy, si loolu la ñu war a gont. Gis nga, am na ñoo xam ne, gis nga yaa Moussa, di leen tudd sax mooy di leen defal promotion. Di leen tudd.
Mais gannaaw foofu bëgg naa la laaj tamit, parce que vraiment man am na lu ma jaaxal. Est-ce que du médiocrité ci milieu média bi ak médiocrité ci politique yi?
Non.
Parce que moo tax ma wax la loolu. Y a beaucoup d'activistes ak saagakat yoo xamante ne, mais ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw.
Waaw, mais xam nga, comme on dit, gis nga, médiocrité, ko bëgg a def promotion médiocrité rek mooy nga fekk médiocrité di basé aussi médiocrité bay tudd médiocrité. Waaye dama seet fii am qualité ak fay wax qualité, nga tibb si qualité ak lay wax qualité, yow nga jéem a fexe plus, jéem a def plus de qualité.
Exactement.
Jàpp naa ni foofu la ñu toll, si foofu la ñu war a mën a toll. Et que tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si réseaux sociaux yi di wax lu leen neex, mais ku leen seetaanul kenn du leen faale, ku leen déglul kenn du leen faale. Mais bu fekkee ne nag ñun, xam nga, suñu problème mooy lan? Sànq oustaz da ko ubbee, mooy maanaam xeex ba nga xam ne dañuy dund une forme de révolution mentale. Cette révolution mentale là, xam nga moo di lan? Moo di lan, yaa Moussa? Damay bind article wax naka la ñuy amee liggéey ci réew mi, ma am 500 lectures. Ma def article boo xam ne damay wane gune gu xees pecc si ñuy seen tëstan yi.
Nga am 10 000 lectures.
Yaa ngi dégg, ma am 2000 lectures. Léegi naka la ñuy renverser cette tendance là? Defe naa ni foofu la ñu toll.
Un grand chantier.
Voilà.
Bu ñu war a def ay jéego vraiment.
parce que parce que Parce que kenn du tabax Sénégal, ah. Kenn du ñëw tabaxal Sénégal.
Déedéet.
Sénégalais seen wàllu bopp ñooy boolandoo mun a tabax Sénégal.
Dëgg.
Il faut kon bokk qu'on réconcilie les grandes places, parce que grand place yi toj na, tas na. Il faut que l'on rétablisse les relations humaines, parce que tey jii nii xaritoo ñu ngi koy basé ci intérêt ak ci mun a moytundiku. Il faut que dans la famille ñu tabaxaat li nga xam mooy la structure familiale. Il faut que dans le quartier ñu rétablir lien yu doon am ci bopp koñ ba, nañ doon toogandoo, di naan ataaya, di werante, di waxtaan su nekk, di footballandoo. Il faut que valeur yooyu ñu gën ko remettre en exergue pour que nit ñi di si gën di mën di jariñu.
En valeur. Macha Allah.
Jàpp naa ni si yooyu la ñu war a tabax, parce que en réalité, gis nga, valeur jóge wu fi de.
Déedéet.
Te anti valeur ëpp fi doole. Anti valeur la ñuy gën di bëgg fësal, waaye valeur moo fi ëpp doole, te valeur moo fi ëpp si ñi nga xam ne ñu ngi koy incarné di ko dund.
Macha Allah, grand.
Donc il faut loolu ñu xamee ko noonu.
Nga baal ma, nga baal ma.
Macha Allah. Amati na solo. Alors Mass, loo ciy doole ay ca?
Xam nga, sànq dafa am lu ma publier, benn waaye répondre ma ci suuf na ma: "Bàyyi leen wax ci te ngeen liggéey réew mi." Ma ne ko: "Dañuy liggéey, dañuy wax." Est-ce que xam nga li ma wax? Dañuy liggéey réew mi, mais dañuy wax, parce que aussi nañu wax politique ñi koy def. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal, mais c'est un homme politique. Bu duggee Assemblée nationale, charisme bi mu yor, mais dina wax li jëriñ réew mi, mais dina tontu way politique yi. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñoom nañu liggéey leen réew mi ba pare toog ci plateau di yàq. Moo tax dañuy liggéey réew mi, te ñu ngi liggéey réew mi, waaye dañuy wax ak ñoom.
Macha Allah.
Parce que aussi dafa nànk, xoolal, dafa am ñoo xamante ne ñii mën nañoo am fu ñu féete ñoom ci jekk jekkal ak yooyu. Man dama cee nekkul. Man dama jàpp ne ak ñoo xamante ne yàpp da leen war a dal, dañ leen war a wax dëgg, mais teg leen seen ànd. Léegi nag ñooñu bu ñu teg suñu, dañoo bëgg li naan teg xaw ma teg maayen xaw ma.